Yéenekaay yépp daanaka xëyee politique ak jongante paluk njiitu réew ci Sénégal 24 ci weeru février 2019. Ci Observateur, kenn ci mbër yooyu séq boobeeb jongante, Ousmane Sonko, ak coowal 94 milliards yi mu tudd, njiital domaine Mamour Diallo naan ca waxul waxi commission enquête ci assemblée, waaye ab jano procureur lay sàkku. Libération mel ni ku ko xamal nag lu muy nëbb moom Ousmane Sonko, ndax yéenekaay bi nee na promoteur immobilier la di ko yëngu ci wàllum taax. Libération ñëw ci li mu duppee jëflante, ay jëflante ci suuf ci wàllum taaxam ñaari étage bu mu am moom Ousmane Sonko, jëflante digganteem ak patron Atlas, naka noonu doom bu jigéen bu Fallou Gueye bi xëy déglu woon ci mbiri tay bu Njaay. Sus aane ak lu mun a am, Ousmane Sonko warloo na ak askanu Sénégal ay leeral ginnaaw ñetti tuuma yu tegu ci kawam. Ismaïla Madior Fall ak yéenekaay bi di Réew mi ne yoon moom dina def liggéeyam. Ousmane Sonko ci Direct Info ne kenn du leen xoqatal wala di guerre. Procureur nag mu gis ne président Sall moo ko abali gët di ko xolloo faka neex. Ousmane Sonko jàpp ci gàttal ne nguuru Macky Sall dañoo tiit fi nu toll. El Hadj Oumar Youm ba tey ci benn yéenekaay bi mel ni ku ko cay tontu naan ko opposition bi ñu am fii ci réew mi opposition rek la boo xamante ni bu bari pexe ca sew, te ñi ci bañ jongante bi nag ragal la ñàkki bëñ bu keroogee 24 février ñooy lëmbe bëgg élection yooyu bañ fee am, waaye nag dara lépp ci dal lay amee di apaisement ci gis-gisu directeur de cabinet bu président Sall, El Hadji Oumar Youm. Lu jëm ba tey ci yooyu élection, laaj bi Les Échos xëy tey jibal mooy ndax soxna Aïssata Tall Sall ak pression yëpp ngir mu dem jàppale ji président Macky Sall nag dina mujj nangu am déet. Tey le mouvement Oser l'avenir di amal ci suba si ndaje mu yaatu. Les Échos ne kilifa diine yu bari lañu bëgg mooy moom soxna si mu dem ca président Sall, ca militant yi ca Podor sax ñu ëpp ci ñoom tànn nañ ba noppi Macky Sall. Las ne bu dee mbiri soxna Aïssata Tall Sall moom féete na boor ca weti kon président Macky Sall. Yéene kaay bi ne léegi kay ñoom mbootaayu Benno Bokk Yaakaar gi ñenuy diir mooy Serigne Mansour Sy Djamil ak soxna Aïda Mbodj. Su dee nag ngir am jàppale soxna Aïda Mbodj, Source A moom dafa gis ne Macky Sall ci jiitu Idrissa Seck bokk na ci li waral gis-gis bu ni mel. Ñu ne Macky Sall mooy ki xamele soxna si ak borom këram bi ci topp mooy ki nu bàyyile woon taaw ba ba muy takk soxna. Idrissa Seck nag fa mu jekkoo ci gis-gisu Les Échos mooy opposition bi ñu bari ci ñoom noppi nanu ngir dem jàppale ji ko. Yéene kaay bi ne su dee bu njëkkaan dafa am ñu ko jàppe woon ku rëy doyloo boppam, léegi Idrissa Seck soppiku na bu baax. Vox Populi moom ay atul la xëyee tey ji, waaye laago yu Macky Sall. Yéene kaay bi ne am na bilan teg ca bari pexe ci wàllu politique. Soxna Aminata Touré moom ba tey ak yéene kaay bi lu mu gis mooy bilan bu yéeme ci mbaax la président Macky Sall am, ca mu ne ku dogu la ngir soppi anami dundinu sénégalais yi. Docteur Atab Badji ci njàngatam ne waaw, am na coalition bu mag bu ko jàppale teg ca tënk ba fii kàngami politique yu mag, waaye opposition bi mu amit moom Macky Sall bu mu leen xeeb, njiw mu baax ci wàllu wote la ñu am. Le Quotidien xëy moom ak premier ministre mi nu jàppee kuy dem ba jeex du bàyyi aw des, ma nga naan moom premier ministre ci Le Quotidien ñoom ñeenti mbër yi ko séq ak président Sall mu duppe leen sax la bande des quatre, amuñu programme, wër ak taxawaalu la ñu fi nekkee. Sud Quotidien ne ak lu mën a am xeex ba tàmbali na laata làmb ji diggante Ousmane Sonko ak njabootu Macky Sall. Njaboot googee sax Ismaïla Madior Fall, Mimi Touré ak Aymérou ñi nga ca jiitu. Ousmane Sonko ñu ne moom toj na Ziguinchor teg ca lakk commission d'enquête assemblée nationale bi nu koy wax. Coow li nag caucus des femmes. La Tribune lañu xëy tey ji yëkkati seeni kàddu di nataal xeetu président bi ñu bëggal Sénégal, maanaam président buy taxawu njaboot yi. Kilifay diine yi ñoom ñu ngi ñaan ngir Sénégal ak jàmm. Njabootuk El Hadji Oumar Foutiyou Tall ci kaw ziyaara bi ñu doon amal ñaan ñoom it ngir wote yu ànd ak dal. Président Macky Sall ma ziyaare woon digle nit lu jëm ci tabaxaat ak ñoŋal gi ñeel jumaa ji ci corniche bi ne dina ci dugal loxoom, muy lu nu jànge ci Le Soleil. Ñu waxtaane xéewal yi ñëpp di xaar Sénégal, pétrole ak gaz bi. Observateur xëy dalal ca ministre bi ñu ko dénk, Mansour Elimane Kane, mu ne ngënee li Sénégal am ci wàllu pétrole ak gaz moo ko def ca juróom-ñaareelu place ba ci Afrique. Bu dee ci rang bi ci àddina nag ñu ko ca 20eelu place ba ak juróom. Lu jëm ci société civile bi ci yëglu, moom Mansour Elimane Kane jàpp ne société civile bu Sénégal yamul tënkuwul rek ci ñetti mbootaay. Ca nag mu ne yoonal gu bees gi ci wàllu pétrole ni nu ko waxtaanee yaatal ko pencoo ko musu fee amee. Ñu jeexale sport geeg football beeg yéenekaay bi di Record. Cheikh Kouyaté, capitaine gaynde football yu Sénégal la ci xëyee, muy wax ne seen groupe bi ci vestiaire yi vestiaire yu sell la ñu am, xaajaloo amu fa, rëq-rëq naka noonu. Jafara Sakho nag mu ne moo xam lu tax mu waxee ni. Sadio Mané moom ci Observateur lu mu bëgg mooy ñu tegaat ci suuf waxi CAN bi, ndax jamono yi mu ne ci li mu concentré wu mooy clubam, CAN bi mbiri avenir la.